Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Gis nga murid yi ak Baay Faal yi wala nitu tarixa yi, man ku leen gën a ñime Yàlla subhaanahu wa taala, vraiment gisuma ko ci Sénégal. Li tax ma wax loolu, ci sujjóot bi ma waxoon léegi léegi ne Yàlla rek lañ war a sujjóotal, tari ay aaya, wax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñuy ñëw di wiiri naan juróom-ñaar yax la ñuy sujjóotal comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ma laaj leen, yéen ñi nga xamante ni yéen a wax ne juróom-ñaari yax la ñuy sujjóotal, kon boog la ñuy sujjóotee. Ah, léegi li ma leen di laaj mooy, kenn ci yéen su fekkee ne dafa am ngànt rëpp jëwam ci suuf, ndax du sujjóot? Nit ki boo toogee nii rek fekk mënoo jug pour julli, am nga droit nga toog nga julli. Booy julli nooy def? Lii ngay def, lii lan la? Lii du sujjóot, lii du sujjóot, lii sujjóot la. Sujjóot kenn waru koo defal kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Bàyyi leen seen tappale yi. Te beneen bi, yéen lu tax ngeen tuddee ko sujjóot? Bu fekkee du sujjóot, kon lu tax ngeen tuddee ko sujjóot? Sujjóot la. Te bëri na ci yoo xamante ni fi ngeen di làqatoo, am nañ ci ñoo xamante ni dañ ñuy wax naan lan moo taxoon Yàlla wax malaaka yi ak Iblis ñu sujjóotal maam Aadama. Santaane Yàlla ci malaaka yi moom ngay tollaleeg Yàlla am na droit mu sant dara malaaka yi, moom malaaka yi mu am droit ne ñu yéen ñii tere naa ko seen diggante, am na ci droit. Beneen bi mooy des fois tamit ñuy làqatu feneen naan ban sax la ñuy indi, naan yonent Yàlla Yusuf frère am yi dañ ko sujjootaloon. Sariya yonent Yàlla Yusuf loolu concerné wuñu lu dul day dëppoog suñu sariya. Bu fekkee dafa wuuteeg suñu sariya, kenn du ko considéré. Mënoon na valable foofu ci yonent Yàlla Yusuf, mu ñëw ci suñu jamono mu bañ a valable. Bëri na ci ay misaal. Beneen bi mooy yéen murid yi, yéen a ngi nii jébbalu, Yàlla daf ko xaraamal. Ci Yàlla dong la ñu war a jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira. Te yéen da ngeen di jébbal nit seen bopp àdduna ak alaaxira, naan ko aslamtu nafsi fi dunya wal uxra. Xool lool, kon amoo leen loo leen di wax. Yàlla na Yàlla musal ci.